هديت بعقلي والتصوف والفقه حيال بذكري ما صلاتي وبالمرحي. هديت بعقلي والتصوف والفقه حيال بذكري ما صلاتي وبالمرحي.
Sunu mbokk yi, mbokk yi ñu dugle yëpp ak suñu mbokk yi ñu dalal tey waa Alxadimiya, ba léegi ñoo ngi leen di yeesalaatul suñu nuyoo ci weeru tedd wi. Li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane waate lu am solo la ci weeru koor, mur alxuraan ak weeru koor. Bu ñu waxtaanee alxuraan ba ngeen xam cër bi mu am, am ko ci weeru koor, ñu andil leen nag diggante Cheikh Ahmadou Bamba suñu sëriñ Maulana Xaadimu Rasul ak weeru koor ak alxuraan ci waxtu wu mu mën a doon, waaye nag surtout ci weeru koor. Xam ngeen ne weeru koor liñ ko baaxoo xamee rek mooy weeru alxuraan. Yàlla nee na shahru ramadan lazi unzila fihi alquran hudan linnaas, mooy weer wi nga xam ne ci lañ wàcce alxuraan. Waxaat ci alxuraan ba tey ne inna anzalnahu fi laylatul qadri, alxuraan ñu ngi ko wàcce ci laylatul qadr. Laylatul qadri ku ne xam ne ci alxuraan ci weeru koor la nekk. Alxuraan jooju kon mooy weeru koor, mooy weeru alxuraan. Tax na ba weeru koor nag kon alxuraan lu nit di fonk alxuraan war na ko ci gën a yokku. Looloo waral ñu sunnaal taxaw guddi yi ñuy faral def muy naafila weeru koor. Yonent bi ne man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhara. Kuy naafila weeru koor guddi ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaabu si dañu jégal sa bakkaar yëpp. Ngir alxuraan am gum am solo ci weeru koor tax na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne moom lañ wàcce ci moom alxuraan, waaye teewul daana nafaralante alxuraan mook Jibril ci weeru koor gu mën a doon benn yoon, nga xam ne day mel ne day jaar ci alxuraan jëpp mu di ko dégg ngir fonk alxuraan rek la. Waaye ku ne xam ne yonent bi moom lañ wàcce ci moom alxuraan. Dañ ne sax at mi mujj mi fi yonent bi mujj fekk, koor gi mu fi mujj fekk, Jibril nafaralante naag moom alxuraan ñaari yoon. Loolu lépp rek li muy tegtale mooy fonk gum fonk alxuraan. Cheikh Ahmad, suñu sëriñ bi nag, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, mook alxuraan moom kiimaan la. Àgg na ci foo xamante ni néew na ko fa àgg. Liggéeyal na alxuraan loo xamante ni it mënees koo liggéeyal alxuraan ci wàll yëpp. Ku ne xam na ne alxuraan mooy léppam. Doy na sëkk mu ne kitaabuhul azizu saara wirdi, mooy wirdi yi ngay dégg ak yeneen ñaan yi ngay dégg, loo mën a dégg rek, waaye man alxuraan mooy li nga xam ne mooy sama wird, mooy li nga xam ne lu ma bëgg it moom laa moo ma koy faj. Ku ne xam na ne ab lal bu mu mos a am wala néeg béréb bu jekk lu mu rafet rafet, leen rek la ci daan xalaat muy teg alxuraan, defar ko ba mu jekk, laj ko lañ ju seer ju mos a am ci alxuraan rek la ko daan def. Xam ngeen ne daana wane ne alxuraan it lu mu bëgg a saafara moo koy saafaraal, mooy doktooram, mooy léppam, mooy defar mbiri àdduna, mooy defar mbiri alaaxiraam, moom la jiitaloon ci lépp. Ku ne xam na ne alxuraan jooju, niti alxuraan yi nga xam ne ñoo féete woon alxuraan it, cër bi leen Sëñ Tuubaa joxoon, ku ne dana gën a leer ci biir waxtaan wi. Fonkoon na leen lool, ñoom la doomoo woon, ñoom la féete woon, fonkoon na leen lool, lim gën a fonk ñoom la ko daan jox. Génne na ay façon liggéeyal alxuraan yoo xam ne it néew na luñ ko mos a gisee, dana leer tuuti. Ñaan na, wax na ne ñaan na Yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dundam gépp yàlla na nekk rek sàmm alxuraan ak taxawu alxuraan. Wajaal bi jaahil Mustafa wala wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alquraani zil ayaati. Yàlla na nga man yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama dund gépp nekk loo xam ne damay sàmmonteeg alxuraan rek. Beneen ñu gisaat ko mu koy ñaan ba fu mu toll it ne wane ne yow Yàlla, yàlla na nga ma dimbale sama dund gépp nekk mbégteem alxuraan ak xadis. Ndax ku ne xam ne ko fonk alxuraan fonk xadis, ndax mooy xadis mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wajaal bi jaahil muntaxa xayaati masarratal xadisi wal ayaati. Mooy yow Yàlla, maa ngi ñaan sama dund gépp muy mbégteem alxuraan ak xadis, mooy muy luy liggéeyal alxuraan ak xadis rek, ndax loolu mooy mbégte mi. Kon fonkoon na alxuraan lool, ndax lim nekk wax Yàlla ak cër bi mu am. Nekki noonu te bi alxuraan jàllee it fonk na xadis lool. Ku ne xam ne loolu moom jërul laaj lu tax, ndax ginnaaw alxuraan xadis muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sëñ Tuubaa ñaar ñooñu rek la tegoon ci kanamam, muy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fonk gum ko fonkoon tax na ba yemut ci rek di ko defal boppam, waaye da cee soññe woon ñun murid yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, ngir bañoon ñu yëkkati alxuraan teg ko foo xamante ni bokkut ak fu ñu ko war a teg, mooy teg ko foo xamante ni dana am lu ñu teg ci kawam, wala ñu koy suufeel, wala ñuy am beneen gis-gis ci moom. Taxoon na mu di ñu soññ ne xamal ñu ne en tant que ay jullit rek nga xam ne aju wuñ ci moom, ne wa man araada al qurba min mawlaahu falyaqra al qur'aan laa yansaahu. Képp ku bëgg a jege Yàlla sa borom, jàngil alxuraan.
Yemut ci loolu nag mu waaye nag mu woyamaat ci nag daan loolu ndigal la loo xam ne ñëpp a ko jago, jullit yëpp la ci woon di labiré. Waaye nag mu amaat ndigal yoo xam ne dañu ko beral ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ nañu: kullu muridin bi yaluusu falyudim tilaawatan li xayri sikrin qad rusim. Bépp murid, yemut ci loolu, ndax murid mees na koo déggee keneen ku bokk ci beneen tarixa wala yu mel noonu, waaye nag bii yaluusu, ku wékku ci man, na ngay saxal di jàng alxuraan, alxuraan ju tedd joo xamante ni moom lañ bind. Kon li mu wax ci alxuraan bari na. Ribxu lazi yatluuka yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhul aqraanu. Bénéfice ku lay jàng yow alxuraan mooy bénéfice koo xam ne ba faw say maas dañ lay ñee. Man bi kalaaza xaafahu cheytaanu wa sarrahu almawdiu wal awtaanu. Ku wéeru ci yow alxuraan, seytaane dana la sori loolu, dana la ragal. Ñëpp lay yaatal, ñëpp ay bég ci yow, muy foo jëmit dana la yaatal, foo jëmit dana la bég ci yow. Loolu ndénkaan la bu am solo woo xam ne war nañ koy dégg. Sëñ bi liggéeyal alxuraan, liggéeyal gi mi ngi tàmbalee ci njaboot gi ñu ko daan jox ak njabootu boppam gi mu wutal leen jàngkat daara alxuraan ju mag. Sëñ Daam Abdourahmaan loo xam ngeen ne moo doon taxawee daara jooju ak yeneen daara yi ci sosu yëpp, ñuy jàng alxuraan di mokkal, nga xam ne njabootam ba ci soxnaam yi ku ci nekk da nga daan jàng alxuraan mokkal ko, daa wooyam ci loolu, boo noppee bind ko andil ko ko. Fu mu mos a nekk daara alxuraan yi noonu la daan amee Sénégal ba niñ ko yóbboo ci géej gi, ba tey musta tàggoog alxuraan, ba niñ ko delloo gànnaar, nga xam ne sax melokaan wi gën naa neex tuuti, wutoon na fa daara alxuraan ba ni mu fi jógee, loolu musta tàggoog moom. Naal yim naaloon it ñaan ko boromam, dénkaane na nañ ko ci taxawul, bokk na ci daara ju mag juñ mën di jàngee alxuraan ak xam-xam. Xam ngeen ne jumaa ji ak daara alxuraan ak xam-xam, xam ngeen ne bokk na ci naal yooyu. Mu sos ci alxuraan yoo xam ne bariwut luñ ko daan gis, muy daaray kaamil yi nga xam ne defe naa bariwut foo koy gis. Loolu def naa ci gànnaar la woon, bañ ko fa yóbboo ci diggante 1903 ba ci 1907, diggante boobu mu fa nekkee mooy daara alxuraan kaamil. Li ci jubloon mooy wut lu mat 10 nit ak 28 nit ñu mokkal alxuraan, seen yitte mooy jàng alxuraan képp, di ko wàcce kaamil yi sell, di ko jàng niñ ko war a jàngee, kaamil yi ci suba gi ak ci bëccëg gi ak ci ngoon gi, mu leen daan warlu lu aju ci ñoom. Loolu defe naa dañ ne néew na ñoo xamante ni kuñ xam ci histoire koo xam ne moo ko njëkk a def Serigne Touba. Loolu noonu la ko defee foofa ci gànnaar, bi ñibbisee noonu la continuer njaareem. Gis ngeen sunna soosu mi ngi dox ba léegi, am na Touba, am na Daaru Marnaan, am na Daaru Minam, am na ci mboolem fu baree baree bari foo xamante ni tey mbokki taalibe yi ña nga fa, ba ci sax gën naa yaatu loolu, ba ci sax génn na ci réew mi, dem na ci réew yi Cees, ba ci sax ñu bari ñu ngi ko ci roy, ñeneen sax ñoo xam ne bokkuñ ci loolu. Liggéeyal alxuraan la, mooy ay nit ñoo xam ne rek mokkal nañ alxuraan di ko wàcce rek moo leen tax a jóg. Ci xam ngeen ne loolu lu ne mën na ko defar, bari na lu defar tey ci loolu la ko defaroo. Am beneen façon liggéeyal alxuraan it boo xam ne néew na ñu ko ci mos a fekk wala bokk ko mos a defandoog moom, mooy daan ko bindulu. Xam ngeen ne ñenn ñi sax mën nañoo wax naan alkaamil yi bari nañ lu ñu ci doon bindulu, waaye boo xamee dëgg-dëgg da ngay xam ne fonk alxuraan tax mu di ko bindulu, ak soññi nit ñi ci ñu gën a fonk alxuraan, ak soññi ñi ko daan bind ak ñi ko mokkaloon, ndax da daan binduluy kaamil. Mauritanie gi bindulu na fa mbooloo ay kaamil, ba ci ay jigéen sax am nañ ci Sénégal gi noonu. Ku ko andil kaamil mu ne bëreet jóg taxaw gàttandu ko, yëkkati téere bi foon ko, teral ko lool, teral ka ko bind, jox ko lu mu am. Bindulu nag kaamil yu baree baree bari, façon bu ne binduloo nag ko, xeet wu ne binduloo nag ko. Kaamil bu mos a jaay dana ko jënd. Bi mu fi jógee ay toni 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 kaamil la fi bàyyi. Loolu junj la bu xóot a xóot, fonk alxuraan ak wan nit ñi ne nii fii la ñu war a teg alxuraan, ba lu ci waay yor rek boo ñëwee bu soobee Yàlla man dinaa la teral. Ak it loolu it xam ngeen ne li ci amaale solo moo ci nekkaale mooy teral ñi nga xam ne ñoo doon yor alxuraan ji. Wa dégg nga, kon bindal na ci lu baree bari, neex la ci lu baree bari ci ñi daan jàng alxuraan, ñi ko daan bind, liggéey ci liggéey bu baree bari. Xamal ñu ne ñu it alxuraan moo gën a gaaw moo ci lépp lu mën a doon. Texe ci la amee bis tey ak bis ak ëllëg. Xeewal yu àdduna yi ku ko bëgg ci la gën a gaawe, loo mën a amit ci la gën a gaawe. Amit lu am solo lu mu ñu wax loo xamante ni defe naa day mel ne dañoo jamonoom, waxi Sëñ Tuubaa day baax ci jamono ju mën a doon. Xam naa day mel ne dem nañ ba jamono laaj ko. Daana wax ne lenn ci nit ñi, ñi nga xam ne ay mutasawifuun lañ, moo xam ay ñoñam la ci boole ak ñeneen, ci seenu xër nee na dem nañ ba foog ne yor nañ laneen loo xam ne moo ko gën a kawe. Daan ne waaye ñooñu nag lañ wax ay nar la, Iblis dong moo lëkku ci ñoom, waaye loolu wérut, ndax alxuraan mooy cosaanub xam-xam bépp, moo gën lépp. Daan ne: wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu azamu wa zalika dalilu zuurun wa kazib qad garrahum iblisu fihi faxtarib. Mooy ñenn ci mutasawifuun yi, ñenn ñi nga xam ne dañoo jël tasawuf, dem nañ ba foog ne am na leneen lu ñu nekk loo xam ne moo gën a kawe. Moom Sëñ Tuubaa mooy wax loolu, daan ne loolu nag seen wax joojo ay nar la, du dëgg, Iblis rek moo leen kii, kon na nga daw sori ñooña.
Loola li tax mu wax loolu daane, ndax li tax loolu mooy alxuraan li annahu maddatu kulli ilmi. Alxuraan mooy cosaan, mooy matière xam-xam boo mën a gis rek ci alxuraan ci la jóge. Xam ngeen Yàlla nee na ci alxuraan: maa faratna fil kitaabi min shay'in. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a fonk la. Sëriñ bi waxu koon lenn rek lu gindi ñu ak bëgg ñoo wan fi nga xamante ni fi la ñu teg sa tànk, ndax sëñ bi day kilifa gu mat kilifa. Tarakana ala al mahajjati al bayda, mooy rëddal nañu yoon wu leer a leer woo xamante ni ku gindikuut rek dalaa neex, waaye moom jéem naa gindi ñëpp. Leeral nañu it ne alxuraan moom rek mooy ndono, mooy liñ koy donn, amut leneen. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Mooy li nga xam ne mooy koomam, li nga xam ne moom lañ koy doonoo, lim yor alxuraan ak lii liggéeyal alxuraan muy xadiis ak adab rek. Waaye nag du wurus, du xaalis, du leneen, amut leneen loo xamante ni man des na ko jëlee ci moom alxuraan. Li ma koy tëjee rek mooy bi mu ñu leeral xam-xam yi nga xam ne moo gën a teddit, dañoo leeral rek ne ñu xam-xam bi gën a tedd, xam-xam comme ni borom xam-xam yi di wax rek, day tedd, mi ngi aju ca la fànn ga alxuraan ga xam-xam bay waxee rek. Wan ñu ne ñu alxuraan moo gën a tedd ak xam-xami alxuraan yëpp yi ci des dog ca topp. Daan nañu wa afdalul ulumi bi ittifaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil quraani summa alxadiisu qaalahu daymaani, bam xasida ba wax ji jeex. Xam-xam bi gën mooy tawxiid. Tawxiid ku ne xam ne moo gën lépp, ndax ci ngay wéetal Yàlla sa borom. Burut loolu dara xam nga du mën a baax. Bala ngaa def leneen, balaa sa alxuraan a baax wala sa leneen a baax, waaye amal tawxiid, gëmal Yàlla ba noppi, burut loolu leneen loo def du am njëriñ. Tawxiid moo ci gën. Boo noppee nag mu ne alxuraan. Alxuraan nag ku ne xam ne mooy yor daraja ji gën a kawe. Bu loolu jàllee, alxuraan ak tafsir alxuraan, ndax lépp mooy alxuraan rek la liggéeyal. Ba mu noppee mu teg ci xadis ak yu mel noonu, daal ne xaalahu Daymaani, Cheikh Mamadou Yadaali Daymaani mooy ki nga xamante ni moo wax loolu ci téereem bi, ci téereem boobu ñuy wax xam naa xaatimatu tasawuf boobu ca sëñ booy ko muy Masaalikul Jinaan. Loolu lépp sëñ bi bi mu koy wax bëgg ñoo gën a xiirtal ci alxuraan, bëgg ñu gën ko fonk. Alhamdulilah nag ñoo ngi sant ba lu baree bare ci fonk gi sëñ bi fonkoon alxuraan. Ku ne xam na ne meññat mi mi ngi feeñ bu baax a baax ci njabootam gi, ku ne xam na ne mi ngi feeñ ci dëkk bi, ku ne xam na ne ñi mokkal alxuraan alhamdulilah bari na lool, wallaahi alhamdu. Ku ne xam ne daaray alxuraan yi bari na lool, wallaahi alhamdu. Ku ne xam na ni bind kaamil bari na lool, dëgg la ci àdduna si, waaye jàpp naa ne li ci waa Touba di def fii ci Sénégal néew na faneen fu ñu ko ci defee, bari na lool. Xam nga ñu fi bind kaamil yu rafet rafet. Loolu lépp ci la taxoon sëñ bi du sonn la, mooy ngir bëgg rek alxuraan des fi ba faw, bañ doon loo xamante ni bañ fay jóge. Dëkk bi ku ne xam na ne bi mu koy sos loolu rek taxoon mu di ko sos, nee na daw nit ñi ak seytaane ak li nekk ci nit ñi rek moo tax mu tànn foo xam ne fekk foon lenn lu boromam rek, mu tànn suuf su set soosu sanc ko muy Tuubaa gi. Wajalhu da'ban maskana taalimi wa mawdia al fikrati wa tafhimi wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bidaa. Mooy kër goo xam ne dañ fay dëkk boo xam ne dañ fay dundal sunna, dëkk boo xam ne dañ fay xeex bidaa, dañ fay xeex xeet yu bon yëpp. Waaye nag alhamdulilah, kon manees naa sant Yàlla ca wane ne li taxoon sëñ bi di sonn ci alxuraan meññat ma lu baree bari, alhamdulilah ñoo ngi koy gis. Gone yaa ngi mokkal alxuraan, alhamdulilah, ñi ngi koy bind ñu baree bari ci duñ ko xool, ba ci ay jigéen sax ñu ngi koy bind. Gis naa ci lu yéemu biig ci guddi rek ku ci bind mbindum rafet rafet. Ñi ngi liggéeyal alxuraan yi, daara alxuraan yi, wallaahi alhamdu bari na lool. Ci ñoo ngi ñaan Yàlla it loolu gën a jëm kanam bu baax a baax, ndax loolu kat kuy dàkk mbëggu bëggu sëñ Tuubaa, kuy dàkk loo xam ne mooy bëggloo sëñ bi, war ngaa sonn ci loolu. Ndax nit boo ko fonkee, lii tegtale ci ne fonk nga ko, da ngaa war a fonk la mu fonkoon ci sëriñ bi. Ku ne xam na ne alxuraan moo doonoon mbiram, moo doonoon mbégtam, moo doonoon doktooram, moo doonoon li koy bégloo, moo doonoon li nga xam ne lu mu mën a am rek wane na ne ci loolu la ko amee woon. Kon alxuraan mi ngi noonu, Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
هديت بعقلي والتصوف والفقه، حيالي بذكري مع صلاتي وبالمدح. هديت بعقلي والتصوف والفقه، حيالي بذكري مع صلاتي وبالمدح.